Déggal fils li mu wax, déggal fils li mu wax, gars yi, déggal fils.
Dégg Ibrahima.
Eh fils.
Dégg naa la. Waaw, loxo bi la.
Non, non, bii moo tey bii xew bàyyi. Folo.
Dégg naa la. Pape.
Ah.
Lépp cool.
Gars yi, kon bii ngeen indi tey quoi.
Bii xew tey bàyyi.
Garaawul, situation obligée ngeen.
Ah, nu ñuy def mooy loolu.
Ci dara.
Parce que ngaa yi naaw sax.
Laa romb naaw lay dem.
Mooy loolu.
Mais gars yi, yéen tamit mooy loolu quoi. Tegloo ma ataaya depuis loor ngeen ma teg ko dina xaar ngeen ne fi taxaw.
Waaye gis nga rek nekk ci
Ah, fan ngeen nekkoon, fan ngeen nekkoon?
Nekk ci activité yi mooy loolu noonu.
Fan?
Ginnaaw école.
Non, yow si boobu man dama leen a jëli bu yàgg. Fallou, boo leen ne xam naa ko.
Waaw, xam nga rek affaire feebar bi noonu ni fa demee quoi.
Gaale booy bi nga jaaran sérieux woo leen quoi.
Temps yi moom nelaw na may nelaw bay bëgg a dee bàyyi. Ay nelaw, xoolal sama yaram wépp ay nelaw ci.
Xam nga lu ma métti man? Damay tëdd nelaw ba doole di nelaw, yeewu 0 heure jot.
Moo.
Mooy yow, mooy yow man booy Couvre-feu bi.
Ataaya dañuy ataaya de.
Waaw, yow.
Guddi gi dañuy ataaya de, mais dañ lay
Nga ni?
Dañuy génn.
Guddi gi dañuy tëj caayan de, mais dañ lay kóol ba sonn kenn.
Biraaw, xoolal kon man guddi damay génn de, xaw ma nag yow.
Couvre-feu am na de, couvre-feu am na de.
Non, dem ñooy gaale bi moom.
Couvre-feu yow yaa sóoraale, mais pas man.
Man mënumaa daw, damaa wóolu samay tànk, wóoluwuma leen, damay toog suñu kër, mënumaa daw.
Non, ramas amul.
Kon tant pis.
Pourtant dem ñu ngi gaale bi moom.
Nga ni?
Dem si guddi ay 23 heures ñu ngi gaale bi moom.
Booy lu xoolal man xaaral, man damay xel di génn parce que gain man su ma bëggee génn paa bi damay koñe gain. Xool paa bi bañ na léegi xam nu mu def. Siir la jël daaj sama buntu néeg, su ma neen tijjet mu naan ma foo jëm.
Waaye del
Paa bi dafa soof, paa bi soo léegi xoolal ay raxasu lay teg ci buntu kër bi, su ma ñëwee mu ne ma da ngay raxas, su ma demee dikk mu ne nag lekk balaa caag ma toog suma gaale kalu.
Mais raxas
Amatuma dara, damay toog waaw, jàngetuma sax.
Situation bi ni ma koy doxalee man xam naa ko.
Waaw.
Del génn. Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Waaw.
Yow Ibrahima. Ibrahima, yow lan la la sama papa waxoon?
Sama papa yow yaa ma koy wax yow.
Xam nga dangaa foog ne li muy tere ci biir kër gi terew ko ci biti.
Man lan la, man duma sa morom, ok?
Gis nga li amul morom amul dara, gis nga lu fi nekkul dëgg dañ koy wax, yow li ngay def dëgg du yoon. Gis nga tey bu la corona bi doroon ñun ñëpp ngay royaale nag nga toog ci biir réglé nga aar ñu aaraale sa bopp moo gën nga nekk fi di dajaloo. Gis nga tey bu la corona bi daloon du yem ci yow kese de, ñun ñëpp lay roy ndax ñoo bokk fi ñuy lekkee, bokk fi ñuy naanee, bokk fi ñuy nelawee. Yow nag dangaa xamul loolu, ñàkk xam
Da nga ñaanal ma jàmm, man du ma sa morom booy dikk fii di wax ak
Man dama yorul sa ay li ma lay wax mooy dëgg mooy yoon. Nga nangu ko mooy dëgg, nga mën ko mooy dëgg réglé te xam ne li ma
Mais yow mënoo maa ñaanal jàmm nga naan bu la corona bi dalee.
Ci dara laa la wax dëgg kaa
Eh, xam nga lan la jeex na, man du ma sa morom booy wax dëgg, ok? Man du ma sa morom, dégg nga li ma la wax? Merde.
Ibrahima yow man nga doon.
Eh, boo waxaatee ma dolli nga naan ma lan.
Papa même ma jàmm ñàkk fayda ba bëgg a
Nekkal ma waay. Kii xale la mais.
Waaye Pape, kii dafa réew waay, kii dafa ni morom.
Booy Pape, yow da nga fekk ah.
Waaye non
Pape sa jóg non Da nga fekkee xale bu ndaw ñëw fi di ñu wax dëgg ñun.
Non non. Ñu ay morom Benn sant
Xale bu ndaw ñëw di ñu wax yow da nga fekke sa jikko ji bàyyi woo ko ba léegi.
Yooyu amu fi.
Waaw, bu ma laal waay, bu ma laal da nga fekkee quoi booy.
Waaw, xamoo Saare booy loolu yaa ànd ak ñoom.
Pape, xam nga lan la, bu dee li muy wax dëgg la nga dem, kon loo fiy def?
Non, dëgg la.
Non, man sax damay dem.
Waaye nga dem yow, yow lii taamu nga ko. Yow xamante na lii moom nga miin yow. Barke borom daaru.
Booy fege bi nga
Samba.
Waaw.
Tey sama yaram dafa daw.
Ah, ci lan?
Tey xam nga ne àjjuma ji.
Waaw.
Kenn demul julli ji ko.
Gaa yi ndey boo ko waxee rek.
Nga xam ne sëñ Ibrahima Sène.
Waaw.
Ak sëñ Ngoti.
Waaw.
Nga xam ne ñoom àjjuma dama daan yàkkamti bu jot ndax seenu jàngale.
Wallaahi ndeysaan.
Nga xam ne dañ laan la wax ni xaala laahu taala génn ci xaala laahu rek nag daga ci xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaahi muy xam-xam képp.
Képp.
Muy xam-xam képp.
Léegi nag loolu fi mu ne nii amatuñ ci benn.
Wallaahi.
Ngir lan lu dul musiba mii nii am.
Waaw wallaahi.
Muy corona.
Coronavirus. Coronavirus yàlla na ko fi yàlla gaaw jële.
Amiin.
Ci àdduna bi yëpp rek.
Amiin.
Loolu rek moo ñu fi dese.
Moo ñu fi dese.
Di ñaanal gone yi yàlla defal leen jàmm.
Dëgg dëgg.
Wallaahi ndeysaan.
Wallahi ay corona. Eh lii lu mu yow. Ami lan la?
Voilà Ibrahima Sène.
Lu ko dal ndax corona?
Corona wul waaye boo ci jugut léegi mu corona.
Lu mu def xew?
Moo nga dee toog fee xaritam yi.
Waaw.
Ah, ñu nekk fa ne dañuy ataaya. Ma fekk leen fa ne leen sama papa day tere lii.
Rassemblement ji bañ.
Mu ne ma sama papa daa soof. Ah, xaritam yi saaga ma dem dóor ma ba jël ay bant dugal ko sama bët yi nee nañ dama réew.
Lu la def lii? Dugal.
Wala sama bët bi ni mu neewee.
Yaa ngi dégg
Caam. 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 Caam waxal ci sa gune yi. Caam yaroo sa doom ji de.
Samba.
Waa gune yi loo ci xam?
Gune yi.
Waa loo ci xam?
Ami dafa réew parce que
Ami dafa réew, am loo xam ne waru ko wax.
Ami nii la mel ak man mais garaawul.
Mooy boy Pape, jim naa ko def góor ba sonn mais boy bi naturellement noonu la mel quoi.
Man close loolu dama koo close guddi fan la.
Guddi ah dañu xool.
To gale Zeyna la boy.
Non, nañ jéggi tëli dem gaale bi moom.
Ah gaale Zeyna lañ jëm, man damaa soxla Zeyna.
Waaw man.
Lay war ngeen a taxaw. Boo leen taxaw, boo leen taxawoon yéen ñëpp Boo leen taxawoon loolu rukk ma enterré ko.
la amu leen jom sax.
Loolu rukk ma enterré.
Très bien. Loolu gis nga gone yi.
Nii rek a man ci ñoom dara.
Yow booy dañoo.
Nii rek moo man ci ñoom dara.
Indiscipline totale.
Jaar ma nii ma wax.
Indiscipline totale.
Waaw.
Indiscipline totale.
Gis nga gone yi, bu fekkee ne buñ taxawee wax la ñuy wax.
Waaw.
Dund déglu.
Waaw.
Yow toppal sama ginnaaw rek.
Ñu def bu mbaam bi rek.
Fu ma rukk rek ba mu nooy.
Ma enterré.
Sa wér gu yaram bul nangu kenn ku la ci jiitu bañ.